بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh Tidiane qutbul wujudi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki auditeurs yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Al Misbah TV ak auditrices yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax ne salaamullahi aleykum, jàmm yàlla na leen ko Yàlla defal, te suñu kàddu gi yàlla na leen fekk ci jàmm. Ñoo ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu darsu fiq bi ñu baaxoo di ko def ak yéen ci téere bi nga xam ne moom mooy Muqaddimatul Izziya. Xam ngeen ñi ngi nekkoon ci wàllu tiim ak lu koy waral ak lu tax ngay tiim. Tey nag ñoo ngi ñëw ak yéen ci lan la ñu war a tiime. Ginnaaw bi ñu xamee tiim lu koy waral ak farata yeeg sunna yi, booy tiim nag ci loo war a tiime mooy suñu nekk suñu darsub tey. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaan yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu nawet bu am barke, yàlla na ñu Yàlla sàmm, sàmm leen. Li ñu war a tiime nag mooy danañu tiim si pàkk bu laab. Wa yatayammamu bi said at-tayyib, pàkk bu laab. Pàkk bu laab nag moom lay ñëw di la xaajal lan mooy pàkk bu laab. Mu ne bi ci jëkk, wa huwa moom atturaabu mooy suuf. Si suuf pàkk bu laab la, moom si la ñuy tiim. Kon su la waxee si suuf la ñuy tiim, kon basang dàqu na, ab dër dàqu na, kon suuf si nga mën a tiime. Mu ne ñaareel bi it wal xajaru ak xeer. Xeer nag buñ ko waxee mooy loo xam ne nii xeer bu jaxasoowul ak dara la, comme ni ngeen ko gisee mooy xeeru tiim yi, xeer boo xam ne nii doom aadama dugalu ci loxoom. Léeg-léeg ñu koy jëlee ci géej gi, léeg-léeg ñu koy génnee ci suuf. Naka noonu li ñuy wax beeñ aramlu mën nañ cee tiim. Wa jamiu ajzail ardi, ak mbooleem loo xam ne nii rek moom ci suuf la bokk, mbooleem lu jóge ci suuf nga xam ne moom ci suuf la bokk, ci xaaji suuf yi la, moo xam xeer bi samp ci suuf, moo xam xeer bi jóge ci suuf. Kon tey mën naa laa wax ne xeeru phosphate bi ñu génnee ci biir suuf nga xam ne dafa ñëw ak naturel, xeer boobu mën naa tiim, xeeru raay bi mën naa tiim, lépp loo xam ne nii daal ci suuf la bokk, ñu génnee ko ci biir suuf, loolu mën nga see tiim. Tax mu ne wala jami ajzail ardi maa daamat ala hayatiha, fekk rek moom mi ngi ci hay am, maanaam moom mi ngi ci cosaanam, nga xam ne amul lu ñu ko raxe. Lan mooy maa daamat ala hayatiha? Ay lam tuxayyirha sanaatul aadami yu, maanaam liggéeyu doom aadama soppiwu ko. Masalan tey boo génnee woon ciment, nga daal di jël suuf jaxase kook ciment def ci ndox, daal di koy def móol, móol boobu mënoo see tiim, ndax léegi liggéeyu doom aadama dugg na ci ba soppi ko. Kon miir bi mënoo see tiim lu dul bu ngant ñëwee, te loolu dinañ ci yëg si. Moo tax mu ne fekk lam tuxayyirha sanaatu aadamiyin, liggéeyub doom aadama, moo xam bi tabaxin si togg wa naxwi ak li niroog moom. Mi ngi mel ni ban bu fekkente ni bi muy génnee si suuf si dara dugg si, man nga see tiim. Waaye gis nga bu ñu jëlee ban bi nag togg ko ba ban bi wow comme cuura kii and yooyu nga xam ne ban la, xam nga dañ koy jël togg ko ba pare soog koo mën a def and. Buñ ko xasee ba togg rek mënatoo see tiim.
Bu tojoon nga ni dama siy jël benn laaj ci tiim si, soo si tiimee du baax. Mais bu fekkente ni ban ba nag ba muy soog a génne dara soppikuwu ko, dugaluñ ci dara, togguñu ko, ban boobu mën nga see tiim. Mu ni wa turaabu. Waaye nag yii yëpp nag bu ñu ko boolee nag, maanaam bu ñu indee xeer, indi ban ak yu mel ni moom, nee na suuf moo gën. Wa turaabu afdalu min gayrihi, suuf moo gën leneen lu dul moom. Kon yii bu ñu ko boolee, maanaam yee li tax ngay tiime yee mooy da ngaa amut suuf, waaye soo amee suuf nag suuf a gën. Waaye boo si tiimee it du la yàqal sa tiim, tiim ji baax na, waaye nag suuf moo gën. Moo tax mu ne wa turaabu afdal min gayrihi. Mu ne nag wala yatayammamu, deesu tiim nag ala say in nafisin, loo xam ne nii moom lu ñuy defar la ba mu rafet. Léegi mu lay jox misaal, mu ne kas zahabi, comme urus, or, urus kenn du si tiim. Wal fiddati, ak xaalis, xaalis kenn du si tiim. Moo xam xaalis bi ñu defar nii mu nekk weñ, wala xaalis boo xam ne nii dañ koy sol. Mu ne yooyu yëpp kenn du si tiim. Mu ne wala ala bisaatin, du càggante nit ci basang. Bisaat mooy lépp lu ñuy lal rek, kenn du si tiim. Kon yow mi am sa basang wala sa sijaada mënoo see tiim. Mu ne wala xasiirin, du càggeen it lu ñuy wax xasiir. Xasiir mooy xeeti basang yi, yooyu yëpp basang la. Mu ne wa in kaana fiha xubaarun, donte poussière daf see nekk, donte basang googu dafa am poussière ba poussière bii daal di koy muur, nga ni kon naa tiim si poussière bi te poussière baa ngi si kaw basang gi, mu ne ba tey léegi loolu munoo see tiim. Moo tax mu ne wa in kaana, donte dafa nekk sax fiiha sa basang googu xubaarun, poussière. Mu ne nag dana dagan nag si ki nga xam ne moom mooy ki feebar. Gis nga, moo tax ma ne leen woon si commencement bi, su ngante amee, mu ne dana dagan, wa yajuuzu lil maridi, dana dagan ñeel ki feebar, iza lam yajid man yunaawiluhu turaaban, su fekkente ni moom dafa nekk fi mu nekk te feebar te gisul ku ko mën a jottali suuf, bu boobaa lu nekk si wetam rek mën na see tiim, mën naa tiim si miir bi, ndax dafa loru, ñàkk na pexe, julli jot na, war naa tiim, gisul ku nekk si wetam ku ko mën a jottali lu may tiime, gisul ku ko mën a indil suuf, gisul ku ko mën a indil xeer, te yooyu yëpp sori na ko. Bu boobaa moom dana dagan si moom mu tiim. Mu ne anta yammama, mu tiim bil jidaari, si miir almabni yi boo xam ne dañ koo tabax, miir boo xam ni dañ koo tabax, waaye bi tuubi, moo xam mooy ban, aw bil xijaarati, wala si xeer, iza kaanat xayru mastuura, su fekkente ni moom kenn muuru ko dara. Kon lim la waxoon ne lu dul ko am ngànt mooy ku feebar. Ku feebar moom bu toogee fi mu war a toog, amul ku ko mën a jottali suuf su mu tiimee, amul ku ko mën a jottali mbooleem si yi ñu waxoon ne mën nañ cee tiim, bu boobaa moom mën naa tiim si miir bi mu dendal, donte miir ba dañ koo pentiir, donte miir ba dañ koo tabaxeek ciment, dañ koo tabaxeek ban, dañ koo raax, yooyu yëpp mën na see tiim moom ki feebar. Mu ne nag waman tayammama, képp koo xam ni dafa tiim nag ala mawdi'i najasin, si béréb boo xam ne nii béréb bu sobe la, maanaam fi nga tiimee foofu béréb bu sobe la, waaye nag moom walam yaalam, xamul woon bi najaasatihi, si sobeem. Bi mu tiimee ba pare daal di julli, mu daal di ñu ni ko yow de fi nga tiimee dafa am sobe. Lu muy def? Aada, day baamtu julli gi fil waxtu, si waxtu wi. Maanaam mi ngi si waxtu wi, génnagul waxtu wi, waaye dafa tiim fu am sobe te xamul woon ni am na sobe. Mu tiim ba pare julli, ñu ni ko yow fii nga tiim dafa am sobe. Ñu ni ko kon lan lay def? Aada, na baamtu julli gi fil waxti, si waxtu wi. Mu ne wala yukrahu nag atayammumu bi turaabi tayammumin bihi marratan uxra. Mu ne nag deesut sib si Suuf soo xam ne nii dañ see kenn da see tiim, nga ñëw tiimaat ci, loolu moom kenn sibu ko, dara nekku si. Maanaam fekk mi ngi nekk suuf rek, maanaam kii dafa tiim si suuf sii, yow nga ñëw tiimaat si, mu ne loolu dara nekku si. Moo tax mu ne wala yukrahu, deesut sib, atayammumu, tiim, bi turaabin, ci suuf koo xam ne nii tayammuma bihi marratan uxra, tiimoon nañ ci beneen yoon. Léegi nag mu ne du wér nag nga tiim te waxtu wi jotagut. Maanaam bala ngaa tiim waxtu wi day dugg, nga xam ne soo tiimee rek da ngay jóg daal di julli. Moo tax mu ne wala yasixu, du wér, atayammumu, tiim, qabla duxulil waxti, la njëkk dugg waxtu wi. Da ngay xaar ba waxtu wi dugg, nga xam ne da ngay tiim julli. Waaye nga tiim te waxtu wi julligul, maanaam liñ la may si njàpp, nga xam ne mën ngaa jàpp te waxtu wi duggagul, fu la julli fekk nga daal di julli, loolu moom duñ la ko may si tiim. Maanaam borom Muqaddimatul Izziya, maanaam al malikiyuun, malikiyuun yag buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne dañoo jàngee si téere Malik yi, daal di bind ay téere si ngirum Malik, ñooñu ñooy malikiyuun yi. Ñooñu téere yooyu yëpp dañoo dëppoo ni tiim moom bala nga koo def rek waxtu wi dafay daal di dugg. Moo tax mu ne wala yasixu, du wér, atayammumu, tiim, qabla duxulil waxti, la njëkk dugg waxtu wi. Léegi nag tiim boobu bu ko dee def nag, nan la koy defee? Noonu mu koy defee nag, nga xam ne dañuy bañ kii duggante, noonu mu koy defee incha Allah ni ngay tiimee. Ndax tiim nag léeg-léeg dafa jafe, ñu bari mën nañoo jàpp, mën a sangu, waaye boo leen tiimloo rek ñu jaxase ko. Léegi nag nan la ñuy tiime si la ñuy ñëw incha Allah si suñu dars bii di ñëw. Di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp si dars fiq yi nga xam ne am na solo lool, te nit ñi nag soxla nañ ko. Da nga gis kuy góorgóorlu si jaamu Yàllaam, waaye daanaka du xam nu mu koy defee. Te fiq yi loolu la ñuy jàngal, rawatina nag téere yi nga xam ne moom la ñuy faral di jàngale, lu mel ni Laxdari ak Muqaddimatul Izziya. Di leen fàttali ngeen di abonné si chaîne bii di Al Misbah TV, ndax wàllu lislaam la, wàllu diine la, jàngal leen seen nu ngeen di jaamoo Yàlla moo si nekk. Kon chaîne boobu lu jara abonné la. Ki àndoon ak yéen mooy seen mbokk di Imam Adama, di ñaan Yàlla na Yàlla defal leen wér ak gudd fan, defal ko ki nga xam ne yet mooy boroom kër gi ak ki ànd ak ñun si émission bi di suñu rakk di Chérif. Di ñaan Yàlla na leen Yàlla defal ñoom ñëpp tawfiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ashabihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم